Kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sang bu baax bi ci jataay bi, Sëriñ Xamsatu, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, yaag sa njaboot gi nga àndal jëpp, ci turu suñu kilifa yi ci jataay bi, ci Sëriñ Mbakke moom Sëriñ Moustapha May ak Sëriñ Koso moom Sëriñ Moustapha Xabsa, ak seen rakk yi ñu fi nekkal yépp ak seen mbokk yi ñu fi nekkal yépp. Ñoom it ñu taxaw fi, ñoom it ñu taxawe fi taxawaayub Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy borom. Waaw, ñoom it ñi ngi taxawee taxawaayub Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy xalifu dëkk bi. Ñu di la jotal ngërëmul Sëriñ Abbas aku cantam ak mbégteem ak bànneex bu mu am ci jëf ji nga jëf tey, te mooy bis bi nga defee si ko fii ci Daarul Muxti. Sëriñ bi xam na ne yàgg nga koo def, daa ko defee foofee ca Touba, waaye tey nga tànn ñëw defe si ko fii ci Daarul Muxti. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax, di la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla.
Fi nga ñu jox beneen rajo bu gën a kii, micro bu amul njëriñ.
Indi ci micro yi ñu doon jàng.
Sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax, Sëriñ Xamsatu, Sëriñ Abbas mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci jëf ju am solo ji nga def, te mooy bis bi nga ñëw defe si ko fii. Xam na bu wér ne daa nga ko def ca Tuuba, waaye ren nga tànn ñëw defe si ko ak moom. Loolu nee na am na ci mbégteem xol moo xam ni ak cant goo xam ni amulub yemu. Di la dalal rek, di la xamal ne fii nga ñëw sa këru bopp la, nga fekk si fii sa maami bopp ji nga xam ne léppam da ko joxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Mu doon koo xam ni Serigne Touba moo ko tudde përëgub ndeyjooram: ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil matabi. Dëkk bi it moo ko fi sancloo woon, joxoon ko tur wi itam muy Daarul Muxti, muy këru kii joxe. Kon boo tànnee def sa ko fi, loolu am na yu baree bari yu muy junj. Lépp loo xam ne nag màggal gi ñi ngi ko fi séentu, ñoo ngi ñaan bu la ci kenn ëpple ci daraja Sëriñ Tuubaa. Waa Daaru Muxti gépp bég tey ji ci sa teewaay bi ak sa jëf ji nga xam ne moom nga jëf, te muy jëf ju rëy rëy rëy. Di ñaan Yàlla bu la dara dog ci daraja Sëriñ Tuubaa. Liggéey bi ngay liggéey, ñépp nga koy defal. Képp koo xam ne xam na Sëriñ Xamsatu, xam na ne am na liggéey bu rëy bu muy taxawee ci ñuy jàng xasida, te muy liggéey bu mënta ñàkk nag, ndax bu jëmmi Sëriñ Amsatu ji génnoon ci ñuy jàng xasida, Yàlla na bu ko Yàlla dogal, booba dara du ko jar. Ku xam ñiy jàng xasida, xam ni ci Sëriñ Amsatu demee, di nga xam ne mënta ñàkk ci seen biir. Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko ci liggéey loo. Moo tax Yàlla na yàgg nga ànd ko njaboot gi yëpp, te bu la dara dog ci daraja Sëriñ Tuubaa, te bu ko dara xajamal itam. Ku ne seetlu na doxin wu rafet wi nga xam ne moom la ñiy jàng xasida di gën di dox waxtu wu ne, te lépp ci sa taxawaay la ak liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal sëriñ bi ci seen biir. Loolu moom ku jege sëriñ bi, Sëriñ Amsatu ak ñiy jàng xasida xam nga ko. Kon kaddu yi maanaam ci jotali ko, waaye kaddu yi mbégte rek la.
Borom Daaru Muxti li ci kilifa yi wax mëne su ko weesu. Jëmm la woon joo xam ni dafa joxoon boppam léppam Sëriñ Tuubaa, deseelu ci woon dara. Doonoon ab taalibeem boo xam ni mësula bëgg dara lu may sëriñ bi rek. Dëkk bii ñu ne muy Daaru Muxti, ba mu koy door a sanc, dafa am peste bu fi amoon, muy wéradi goo xam ni ku masaa dal dañ lay ber, te loo jege itam muy néeg yeeg li ngay sa yére lépp dañ koy boole gas suul. Loolu ba mu amee, am na mbokkam mu ko wax ne ko: yow bari ngay kër te ngaa dem ca Mbàkke Kajoor wala feneen, ndax bari ngay kër te xam ne fii Yàlla ko dogalu. Waaye la mu ko tontu mooy: fii de ndigalul Sëñ Tuubaa moo fi indi woon, te awma ndigalul jóge fi, moo tax du ma fi jóg mukk. Bu ma doon ànd ak njaboot gépp dee ba jeex, duñ fi jóge. Loolu moo nu fi bàyyi, moo fi bàyyi itam njaboot gi ba waxtu wi. Dikk bii nga fi dikk nag, loolee rek lay firndelaat ndigalul Sëñ Tuubaa. Loolee jëmm Sëñ Tuubaa joojee lañ lay xoolee. Ñu ngi ñaan ci barkeb sa maam joojee, ku fi teew yal na Yàlla faj aajoom, te yal na Yàlla nangu liggéey bi yëpp, te lépp lu ko nar a xajamal yal na Yàlla suñu borom dox diggante loolee ak liggéey bi ci daraja si Ahmadu Bamba. Maa ngi déglu bu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ bi. Ne na ñëpp tàllal te bàyyi xel ci bisu sëñ Cheikh Sylla bi muy def jiwaalo, incha Allah su gaaw ñëw delsi. Sëñ bi Modou Diop bi na ko ñëpp bàyyi xel dimanche bi di ñëw, dimanche bi di ñëw bu delsi incha Allah. Bisu màggal gi sëñ bi nee na ko ñëpp àndandoo ko waa Darou Mouhty gépp, borom oto yi.